Rek laa koy waxee. Daaw ma raay raayal wala ay président bi dimbale ñu nangam ak yooyu, du ma ko wax. Lii dëgg laa koy laay wax rek man. Su may jël si jël si ma, su may bàyyi bàyyi ma. Am na ko ma ko mas a wax nag, nee naa ko xaw ma gën nguur waaye du Macky Sall mi mu may téye. Mu ne ma ndax lan? Ma ne ko waa parce que bu la Yàlla dimbalee nga xam lu bëri, du ma ko mën a wax sax ci télé daal ci gàttal. Waaye du Macky Sall daal moom man moo may denculu. Parce que nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci yu bari, waaye loolu c'est pas importance, amaluñu importance. Lépp importance rek mooy sant na leen yéen 313 ci xeex bi. Ci côté yu bari, du man kese ngeen daan jël, daan ngeen jël ñu bari. Aussi tamit ak site internet yi nekk Sénégal yëpp, ñu ci bari def nañ seen liggéey bu war. Waaye nag am na quelques télé, quelques sites yoo xam ne moom, maanaam ñun lañ doon bañ a jël, ñun lañ doon bañ a gis, ñun lañ doon bañ a dégg. Te tey jii kat, ñun ñooñu lañ yàkkamti dañu invité. Ñun ñooñu lañ yàkkamti di am ak ñun ay collaboration.
Li waaj naan tey la wax neex.
Waaw, xam nga li may wax tuuti naan barke bu uy see sonal borom. Barke nag baraa uy si ka koy jimbat, ka koy sos, mooy ëppi noonu gën a néewi soppe. Waaye bu garab gi xasee taxaw, su amul vigilant dëgg dëgg dëgg, xam li ko jox lam yor, su dof dofloo ña ko doon xeex démb wala ñam doon xeex ak démb, ñooy ñëw yéeg ndànk ca garab gi di ko gor, mel ni ku koy defaral te fekk ñu ngi koy yàqal. Bu garab gi xasee ba ne mbopp daanu nag, ñooñu dawaat demaat feneen. Mooy lan? Mooy transhumant yi. Am leen ngor. Yéen daan wax bu njëkk nag ne yéen ak Macky Sall dee tàqaliwut leen, da ngeen a ànd ak moom te Yàlla tax. Yéen a newoon ci Abdou Diouf, ñëw ci Ablaye Wade, ñëwaat ci Macky Sall. La preuve, Amadou Ba newoon na ci Abdou Diouf. Ablaye Wade ñëw, même chose, ñëwaat ci président Macky Sall. Pastef nag ñooy seul parti boo xam ne jël nañ réew mi. Ña ko jël mësuñoo, maam ñay njiit ya, ñoom ñaar muy président Ousmane Sonko, Diomaye, mësuñoo adhéré wu ci benn parti politique ñu xamee leen ci, bu dul parti Pastef. Kon ñoom transhumé wuñ ñëw biir Pastef jël réew mi, parce que buñ transhumé woon feneen ñëw biir Pastef pour jël réew mi, système bi duñ ko mën a xeex. Duñ mën a wax dëgg ñi jiite, parce que bu boobaa nangam nangam nangam. Su boobaa it Ousmane du am sañ-sañu fitu taxaw yëkkati loo xam ne 15 at sàccu ma leen. Du sañ-sañ am sañ-sañu yëkkati wax pétrole bi li ci ne, wax gaz bi li ci ne, wax zircon bi, wax phosphate bi, wax suuf siñ am, wax géej gi. Ah, dem ba nga xam ne atta moo li ci biir géej gi sax amuñ sañ-sañu jàll benn zone boo xam ne nii la Yàlla xam doy na. Boo jàllee fii ña ngay rayante ci seen biir, kii moo war a yem fii, kii moo war a yem fii. Dem na ba Ousmane tàppewaat xol yooyu yëpp. Yaa ngi dégg, ñëpp nekk benn. Loolu sant Yàlla la. Mais nag sant Yàlla bi yëpp nag, maanaam grâce peuple sénégalais bi. Grâce peuple sénégalais bi. Grâce peuple sénégalais bi. Parce que Sénégal oo nañ ñu ci xeex ba sonn, ñu ne ñu xeexuñ. Macky Sall taxaw na ne xeex bi fenn la, mooy urne ya. Ousmane dem seeti yenn kilifa yi, ñu ci bëri ne ko xeex bi ca urne ya la. Ba am na sax nam ca waxee ne urne ya nag ki bëggul nga dem ca, su bëggul nga dem ca noo cay demee. Mais yooyu yëpp moment wu politique la woon. Ñu ngi boole aussi tamit di féliciter kilifa diine yi. Féliciter gi ñu leen di féliciter mooy am na ci ñoo gisuñ leen ñu def benn déclaration ne nañ wateel Amadou Ba. Te bu réew tollaan fekk kat dañ daan gis kilifa yu bëri dañuy jël seen responsabilité ne nañ wateel parti pouvoir. Waaye élection ren yii, kilifa yi aussi tamit maanaam mandu nañ ci, neutre nañ ci. Ña joxe woon consigne de vote aussi tamit ne nañ wateel Amadou Ba, seen bëgg-bëgg la bu leen ko jàppee, parce que doomu aadama day am insaaniya, mooy nit. Parfois kilifteef dafay toxalu nit taxaw nga wax sa bëgg-bëgg, sa xalaat. Seeni bëgg-bëgg Amadou Ba la woon. Loolu nag bañuluñ ko kenn. Mais bu paaru politique jeexee nag, nañ raxas suñ kilifa yi ba mu set, ñu téye leen. Ñu xam ne ñoom seeni deretu maam lañ leen di xoolee. Ak lu mën a xew, seen maam bu dee benn fan xeexal na ko Sénégal. Lu mënti xew ba fi Covid duggee, kilifa yi yëkkati nañ seen dërëm jébbal ko Sénégal ne nañ faj sénégalais yi. Lu fi mënta xew ba gaal gi këppoo, kilifa yi am nañu ci dugal seen dërëm ne nañ faj sénégalais yi. Yaa ngi dégg. Ñooñu ñëpp nag lañ defoon pour Sénégal, guddi yi la Pastef war a taxaw pour delloo njukkal kilifa yooyu. Xeex bi nag am na ñu ci mën a dugg, am na ñu ci mënta dugg, nangu nañ ko. Parce que man bi ma waxtaanee ci campagne yi, ndaa ñëw sax si campagne bi ni mu demee ak yëpp, mais ci campagne bi dafa am ñaari kilifa yi ma dem waxtaan ak seen doom yi.
Am ku ma wax ne ma paa bi mi ngi wax. Te wax yi muy wax mënu ko wax ci kaw. Li tax mooy buur kenn du ko yedd ci mbooloo. Ndax Yàllaa ko digle te nangu naa loolu. Wan ma ay preuve. Preuve yooyu ñu wan ma, ma gis ko, ci laa mën a sukkandiku, mënu ma sukkandiku ci leneen. Mais loolu yëpp nañ tourner page te ma xam ne mënuñoo am ñu leen gën. Dafa am projet bu ñu doon xeex, jot nañ ci. Du xeex ak kilifa yi moo ñu taxoon a jug. Xeexal suñ indépendance moo ñu taxoon a jug, am nañ ko. Nañ continuer di xeex indépendance boobu. Ni ñu koy xeexee mooy ñi jël réew mi nañ xam ne actuellement tey ñoom la ñuy opposé wu. Ñan ñoo leen opposé? Mooy ñi nga xam ne seen gis-gis jàpp nañ ne nit ñiy diriger réew mi am na lu leen ci neexul wala am na nangam wala am na nangam. Mais nag ñun moom ci àdduna ñëpp ñu mën a opposé ba mu des APR.
Lu tax?
APR moom matatuñ opposant ci réew mi. Parce que opposant bi ci bi gën a mat opposant ci réew. Yaa ngi dégg, da ngay am tolérance. Da ngay am sañ-sañu bàyyi kii lay opposé wu wax xelam ak xalaatam. Doo am fitu taxaw tas ab parti boo xam ne tegoo ko ci dara lu leer. Tëj ay opposant ak ay nit ci terroriste. Yow naka ngay jiiñe ay nit terroriste, retourné terroriste yooyu nga nangu leen ñu dem élection jël réew mi? Léegi kon yow da ngaa nangu ne yow bàyyee nga ay terroriste réew mi. Loolu beneen question la. Beneen bi ci des mooy nguur ku ko jiite, Bassirou Diomaye Faye moom loolu. Da ngay am yërmande ci askan bi nga jiite. Da ngay am tolérance ci ñi nga jiite. Mooy liñ doon xeex démb, tey bu mu ñëw ñu koy teg ñi nga xam ne bokkuñ ak ñun gis-gis. Cheikh Tidiane Niass bu tooñee. Kan la tooñ? Exemple Vito. Vito APR la bokk, Cheikh Niass bokk fii. Na yet bi dal Cheikh Niass mi tooñ.
Waaw, man loolu laa gëm de.
Cheikh Niass mii amul droit luubal alalu réew mi ci loo xam ne ñëpp ko bokk, lu ñëpp bokk na ci ñëpp yem.
Wallaay dëgg.
Loolu lañ doon xeex te principe yooyu lañ gëm ñun. Man boog d'abord. Sama waxu démb mooy sama waxu tey. Beneen bi ci des it mooy képp ku sàcc alalu réew mi, foofu amul tolérance. Ak kum doon. Ak kum doon, nañ ko teg ci yoon. Ndax yoon moo fi indi ñun ñi ñëpp ci loolu. Parce que bu dul yoon, ñun kenn ku ci nekk di fajal sa bopp dana doy waar. Kon nañ xoolaat bu baax taxawaay yooyu. Ba ci des it mooy Jomaay. Xamal ne peuple bu am fayda nga jiite. Peuple boo xam ne it dañoo xeex ñi ñàkk ci seen bakkan. Lu nguur lu maam lu nguur gi neex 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 neex, lu naqadi naqadi naqadi, amal xolu muñ gañ la xamee woon. Man nag xam naa tuuti ci yow, du ma ne lu bëri, mais xam naa tuuti ci yow. Li ma xam ci président Ousmane Sonko nag moo ëpp li ma xam ci yow. Mais Ousmane Sonko bu ne ni ma mel Jomaay noonu la mel wala Jomaay ma gën a jub. Kon jàpp naa ne kon ni Ousmane mel nu ko raw nga mel. Waaye nag ñu ngi lay fàttalil parce que Alxuraan moo ne fasalu ahla zikr. Yàlla nee na yéen ñi xam de leen fàttalil ñi xamut. Parce que pale bee kat dégg naa boo fa duggee amaan lu bëri doo ko xam. Bëril ay agent secret, waaye nag agent secret yoo xam ne njëriñu réew mi moo leen tax a jóg. Mooy lan? Mooy ne buuru Maroc ba def taximaan yi ci ëpp ay agent secret lañ. Da ngay ñëw ñu lay laaj noo gisee réew mi. Noo gisee, ngay wax di wax ndek ay agent secret lañ. Ba pare ñu yóbbul réew mi ne ko étranger bi ma jëb léegi de di ko yóbbu, jëlee ko Fass di ko yóbbu Rabat wala jëlee ko nangam di ko yóbbu nangam. Ba ma ko yebee nee na ko noo gisee réew mi, nee na ma taxi yi moo seer. Waaye lii, waaye nangam, waaye nangam. Même pas un mois, 2 mois, ñu def loolu recherche xool ko, bu dee dëgg la ñu xool te lañ demee ba génne taxi yëpp ay contour lañ yor, amul fayeeku. Da ngay dugg rek toog dem foo wàcc contour bi ne la nangam la nga fay loolu. Loolu dafay dimbale buur mooy président. Ba ci desit mooy maanaam am yërmande ci sa peuple dafay dimbale président. Bi ci desit mooy bañ a xeex ak ñi nga doon xeexal démb. Dafay dimbale sa président. Parce que yonent bi moo ñu gënte, mooy suñu référence. Bam jekkoo jekkale wut de. Dafa ñëw ba foofu waa Màkka ne ko doo fi dugg. Te fa la dëkk, ñam ànd ak ñu ci bëri dëkk fa. Mu génnaat dem Medina 10 at dikkul Màkka. Waaye ba muy dikkaat keroog la ko topp ci mbooloo ba mu yegsee ñoom ña ko doon aay ñëpp a daw dugg ci seen biir na tey la suñu yowmal xiyaam taxaw, ndax Mohamed mbooloo mii mu yor du ñëw. Su yegsee ñun ñëpp lay faagagal na lay rey, ku ne na nga tëju sa néeg dee sa néeg. Mohamed ba mu ne bërët ba yegsi lam njëkk a wax. Mooy alhamdulillahi rabbil alamin, maa ngi sant Yàlla bi nga xam ne mooy borom asamaanu juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar. Su ko neexoon mission bi taxaw, bu ko neexoon mission bi échoué, te dara du yàqu yàllaam gi. Waaye dara du yàq sama yonentu gi ndax moomu yónni.
Wallaay dëgg la.
Waaye nag dëggal na ne inna diina inda Allahi islaaman. Diina yëpp man Yàlla benn laa ci reconnaître, muy diina l'islam. Yonentu Yàlla Muhammad yonentu yëpp moo ci gën, wa annahu xayru xalqillaahi kullihimi, moo gën ñëpp.
Wallaay.
Waaye nag Muhammad li muy gën ñëpp gën ñëpp, Muhammad tey wax de. Mu ne alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla taggeewuma bani Quraysh, taggeewuma bani nangam, taggeewuma al arabi yi, taggeewuma xeet bii nga wala xeet bee nga, waaye li ma taggee mooy wa innaka la ala xuluqin azim.
Wallaay.
Mu ne Muhammad yaa gën ñëpp jikko, jikko ju kawe. Kon ndeke Yàlla moo gën ci moom nga yore yi milliard te wane woo ci lu baax. Yonent bi nag na jikko ju kawe rek bi ci jiitu mooy bu kenn dugg benn kër yéeféer, ku ma tooñoon baal naa la.
Wallaay.
Ku ma daan saaga jéggal naa la.
Wallaay wallaay.
Ku ma daan nangam nangam naa la. Ba pare li gën a kii nag, booba Abu Sufyaan bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo gën a contre yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne képp ku gëmut li ma wax, ndax gëm ngeen sama kàddu? Yéeféer na ko ñun ñoo la tuddee woon al amin, mooy ku ñu óolu ki. Te yéeféer def nañ ko lu ne, retourné di ko dénk seen xaalis ba tuddee ko ku ñu wóolu ki. Waa nag Ousmane Sonko, APR def nañu lu ne ba pare ëlbati ko tuddee ñu ko sell ki. Xanaa kon histoire am na yu xaw a nduroo.
Dëgg la.
Ba yonent bi duggee ne ku dugg kër Abi Sufyaan mii raw nga. Ousmane Sonko ba mu génnee palais, ba mu génnee prison, toog ci point de presse, li mu njëkk a wax mooy Amadou Ba moo gën a bon Macky Sall. Bëggatuma dégg waxu Macky Sall. Loolu mooy jéggale. Loolu mooy al man al sa xol bu rafet. Mais nag gannaaw lu muy lu xol di rafet rafet rafet, lu xol di maanaam tàlli tàlli tàlli, xale yi ñu rey baale wuñ ko. Man baale wu ma. Bakkan doomu adama moo gën a fort te rey tayeef la. Parce que nag buñ ko baalee leneen ay xabaar du bokkut ak lii. Nguur gu fi yéegaat di bëgg a wàcc sa nguur, da nga am sañ-sañu rey ay nit.
Dëgg la.
Ba pare ne admissé nañ leen. Loolu moom min def mu Yàlla bind, man Cheikh Niass bokkuma ca ña ko nangu, bokkuma fañ koy dogalee, bokkuma ci ña koy wax. Xa ñi ngi ci dagg seen i tànk ak seen i loxo. Ñun ñoo daan toog ci plateau yi ci naan nañ leen dox ay don, ñu utal leen ay ak faju, ndax seen parents ñoom lañ yaakaaroon. Kon ñun la yóbbu ci dag Yàlla yóbbu ci donkaa sigi ga, ñoom nañ fàttaliku loolu it, ñoom ñu nekk ca donkaa sigi ga di dogal. Lañ daan kaas ci état ba, nañ moytu de lenn dal leen ci. Li tax nag may wax lii, waxuma ko pour dara. Dama koy wax pour wan la ne maanaam peuple sénégalais bi ñun moo ñu taxoon di xeex. Peuple sénégalais boobu taxoon ñuy xeex, delloo ñu njukkal ji. Óolu suñ kàddu, óolu suñ lépp, ba képp ku ci nekk maanaam buñ la campagne ba nga nangu, ñu teg la wax la liñ bëgg, ba élection jotee dem nga defi liñ bëgg, Vito. Waaye Vito, maa ngi sant waa Kaolack bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw, man ci loolu sax laa bëggoon a ñëw. Defe naa ne li nga fi résumé nii rek, li nga fi résumé nii moom, ay question sax mënu ko woon matee, waaye xam naa ne loo xama loo xam ba pare bëgg koo wax la.
Surtout.
Yow da nga wax xale yi ñu rey. Man it milliards Covid 19 bi. Covid ba dañoo ñëw, tëj nit ñi, tere nit ñi doxi seen soxla. Ne feebar bu rëy dafa dox ci biir réew mi. Génnee ay milliards ne pour xeex feebar boobu la, am ñu ko ne tungaañ dugal seeni poche. Jamono jooju fekk na am na ñoo xamante ne amuñu oxygène bu ñu noyyi, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, am ay doomu Sénégal. Loolu it man duma ko baale man. Xaw ma loo baale waatu.
Vito, loolu sama doom ju gën a ndaw ju bees ji nii, mooy sama doom ju juddu ba yàggut nii.
Waaw.
Nee na baale wu ko. Xanaa loolu gën a dee. Xam nga yow da nga doo ko baale. Sama doom ji mujjee juddu ji ndaw ji nee na baale wu ko. Barki dem bi ñu joxe résultat yi. Barki dem.
94 problème mu 94 milliards.
Danaa ci ñëw, yow toogal rek.
Waaw.
Yow.
Yu kii bi.
Vito, yow dama lay noppal. Yow li nga wax ci maam yëf yi li nga ci wax rek.
Waaw.
Da ngaa wax ba sa baat deyaat deyaat deyaat. Yow muñal rek, yëpp danaa ci ñëw.
Mbirum Prodac bi.
Dana ñëw de.
Lii moom ko plateau lañ koy def sax moom. Yaatal ko.
Dana ñëw de.
Waaw, jël 2
Danaa la xamal benn affaire. Bi ñu déglu résultat yi keroog, sama doom bu mag, sama taaw bi. Bi ñu déglu résultat yi ba ca suba ga, fekk jour résultat yi man hôpital la ma fekk. Ba ca suba ga ci guddi gi bi ma génne ñëw kër ga. Li mu njëkk a wax bi may dugg ci biir kër gi, mu ne: "Papa, tey Macky Sall deere, tey Macky Sall."
Mu ne lu tax muy dee?
Ma ne ko: "Lan moo tax Macky Sall dee?" Mu ne: "Papa, ñun ñi ma wuñu woon a génn ci buntu kër gi, léegi génn nañ."
Wallaay.
Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne: "Sama yaay nee na bu ñu génnee dañ ñuy jàpp. Yow Ousmane Sonko nga ànd ak."
Mais nag dafa am lenn lu am. Campagne bi. Ba ñu ne prix campagne rek, yow da nga replier dem Kaolack.
Waa, dégg ndigal.
Waaw, xaw ma la moo tax nga dem Kaolack, waaye nag ba nga demee Kaolack am na it rëq.